Ñu jeexalee kon Modou, mu baal ma ko rek ndax ñu ngi kat état bi, avocat état bi def na recours démb. Dañ koy boolewaat rek ak waa Conseil constitutionnel démb ba def nañ seen bu maanaam boucler nañ, tëj nañ mbir yi. Nee nañu daal incha Allah feeg le 28 nañ nag commencé càmbar mbir yi. Bu ko defee gars yi déposé seen parrainage, ñu xool wax nag bis bi nga xam ne ci la ñuy génn daani diw ak diw ak diw candidat lañu. Waaw, mais avocat yi daal def nañ seen recours.
Avocat yi moom xam naa ne am na solo boobu moom dogal naa leen ngànt, après da ngay jox hélas mais.
Ci naka, ci naka?
Non, dama leen dogal ngànt rek ndax wax dëgg Yàlla non.
Mais xam nga Assane, dafa am ay yoo xam ne su ma la ko posé Dafa am yoo xam ne su ma la ko joxee, am na ko toog di seetaan, day déglu Assane lu mu ciy wax.
Ah, mbir moomu. Waaw, li ma si wax nii.
Léegi bul bu léegi dog ngànt day mel ni kon am nga loo ci bëgg a wax mais waxoo ko.
Non, ñoom wax dëgg Yàlla dama si waxoon naa ko sax.
Mooy lan?
Ba pare gars yi dinañ ko mën a tegaat. Mooy ñee bu ñu àggee nañ wax ak ñoom li ñu leen war a wax rek ñu dëppaat.
Muy lan?
La ma waxoon fan yii rek moom laa ci waxaat. Bi nga nee
Mooy lan? Tey am na koo xam ne tey la seetaan internet bi, tey jii lay seetaan.
Man garaawut, ñoom naa leen dogal ngànt rek léegi.
Waaw.
Déposé bi am na solo. Gis nañ ni nit ñi démb lañ leen wax ni minuit lay baare, bañ xëyee ñoom ñëpp dem nañ. Présenté wu. Ña nga fa ba 2 heures ña nga leen di càmbar.
Am na ko fa am jafe-jafe daf mel de. Am na ko am jafe-jafe de.
Non, man de ba may
muy waa kii, fàtt naa kii bi. Waaw, gis naa leen ñuy wax de démb ay minuit seetaan naa leen.
ñoom Ñëpp kay ku dugg génn da ngay wax ay ñoom taal si la ñëpp ñu.
Non, dafa am ñoo xam ne dañoo am retard. Ci fañ doon déposé ki seen reçu bi lañ leen joxul. Ñu ñëw daf mel dañ leen baare.
Xam nga affaire am na ñoo xam ne 8 heures lañ ñëw te une heure lañ fa jóge. Boo ñëwee da ngay présenté wu ni ñëw naa te minuit jotut ñu bind la. Nga xam ne minuit jotee sax te woowaguñ la yow moom Ki woon nga ba pare.
Fekk dugg nga yow.
Ku ñëw da ngaa war a présenté wu, mais am na solo, déposé nañ. Ñi ngi ñaan rek si kanam tuuti incha Allah lépp leer, waaye Yàlla na lépp méngoog bëgg-bëggu Sénégalais yi.
D'accord. Alaaji, avocat état bi def na recours. Leneen li ci des ñu yóbbaale ko mooy démb moom Conseil constitutionnel li nga xam ne mooy boucler na ay mbiram. Di xaar le 28 ñu càmbar.
Waa recours de, xam nga def recours boo xamante ne bi leer na la ni daanaka njariñ li bariwut. Recours bi nga xamante ni bi moom lañ def.
Seen recours yàgg naa def effet de.
Non, amul bi mënut a def effet parce que bi waa ji tëb na jéggi. Maanaam liñ doon jublu ci affaire yëpp mooy tardeel, yeexal. Mooy boo gisee sax recours bi ni ko gars yi sàppoteeg ni ñu ko kiiwee sax moo lay wan ne la gars yi moom xam nañ ni sawaay moom nekkatul foofu. Fi mu toll nii moom gars yaa ngi xaar la nga xamante ni bi moom mooy génn ca Conseil constitutionnel. Mais yii ñu nekk moom fi mu toll nii ci lu leen neex la rek. Xam nga ni dem ci bërëb ñu gañe la, nga ne Dakar ñu ne def nañ recours, ñu ne Dakar lañ war a àtte, ñu indi la Dakar ñu gañewaat la. Nga ne yaa ngi def recours. Xam nga. Moo tax ñuy wax naan dafa ñàkk fayda. Ah, kiy gañe ñu ne dafa ñàkk fayda. Kiy gañe di yóbbu décision ñu ne dafa ñàkk fayda. Ki ñuy gañe kooku lan la def moom? Ki ñuy gañe muy topp rek def recours, kooku moom nan la def?
Waaw, dafa wóor.
Maanaam baatu ñàkk fayda fan la war a jëm?
Jël bee leeru.
Daje na ak yow ma daan la, ñu dajawaat ma daan la. Foo tourné def recours, mbër moo xamante ni bi saa yi demee làmb ñu daan la nga dem defi recours. Naan non damay def recours leerul.
Amul mbër.
Ñu ne waat waa d'accord léegi leerul, léegi demaat leen, jóge ngeen arène nationale, léegi demaat leen fële bëri, ñu bëri waat waa ji caxaba la jox la tànk nga jàpp mu dóor la mbot bittër ñi ko nga daal di jóg. Sa ndong takk suuf ak lépp nga ne ah recours.
Alaaj.
Ñu ne léegi kooku mooy am fayda. Maanaam kii nga xamante ni nag moom moo yor ndam dem di laaj liñ ko war a jox. Ne boo daanee da ngay am lii. Kooku yóbbu décision ne man de arbitre nee na daan naa. Ñu ne ki am def recours moo am fayda, ki deful ki nga xam ne mooy laaj moom lañ jox ndam li moom amul fayda. Loolu nan nga ko jàngate?
Amul mel ni mbër muñ fi daan ñetti yoon ci benn tàkkusaan teewul CNG ni combat bi dafa niin. Amee nañu wax dëgg ni yàgg na fi. Tapha Gueye daanuñu ko ñetti jël ci benn tàkkusaan.
Loolu Waaw, déet, loolu ci benn.
Ah, ñu ni dafa niin. Déet, yéen a ñëw ci côté la lamb rek, yéen a ma dugal ci lamb.
Si région yi ci dañ la da ko.
Raison yi, mais man it xaaral rek Assane.
Mbër muñ daan si région yi.
Assane, xaaral rek Assane.
Nga ni capital ñu daan la si capital.
Waa déglu rek, non, xaaral rek, dama ne ko bëgg a leer ni ko am na mbër mu fi daan ñetti yoon ci benn tàkkusaan.
Waaw.
Teewul gars yi daal ni joxe ñaari mbër yëpp ni niin la. Amu fi. Ah waaw.
Non, xam nga li ma la bëgg a wax mooy dama bëgg Aïssatou Diop Fall laa dégg muy wax dafe wax ko ne dafa ñàkk fayda. Amul fulla, amul fayda. Waa léegi moom laa bëgg mu jàngatal ma kii defi recours moom.
Ki ñuy daan muy def recours.
Moom nañu jàngatal kooku ndax loolu muy def fulla la wala lan la. Léegi moom loolu nañu ko jàngatal. Man kay question la boo xamante ni bi moom laa ko pose directement. Comme que kii moom loolu la wax ay Ayib Daffé. Léegi nañu waxal léegi kii nag moom lan ci lan la ne.
Kii faxasu.
Nga ñu daan la Casamance nga ne làmp yi leerut. Dafa coupé woon, loolu la ñu wax, dañ ne làmp yi.
Lamp yi. Waaw.
Ah, parce que dañoo coupé woon làmp yi, ne làmp yi sa waay ñooy sondel la yoon bi muy àtte leerut. Ñu ñëw Dakar.
Dégg
Ñu boole la fii nga ni naajoo tàng, naajoo tàng.
Ñu ñëw Dakar. Ah, waa ji bi muy àtte parce que comme que tàkkusaan jot na wóorut ñu naan làmp yi leerut, mu ne damay bàyyi ba suba, mu bàyyi ba suba ba mu leer ba cëgg ndar kam 10 heures. Saa ay génn nga xam ni moom soxla wut làmp yi.
Booba naaju daa tàng moo tax.
Sa waay joxe verdict.
ñu ne ba léegi leeru.
Non, mbër mi biñ ko kii, non, mbër bi xam gis nga ni mu yeexee joxe verdict, jël bee metti, maanaam loos bi lañ samp boobu nag fan yëpp da doon diw raay mu sedd.
Naajoo tàngoon moo tax.
Léegi nag mi ngi soog a ximmiliku, démb la ximmiliku, daa ne ah recours, daal di demaat defi ji recours. Waaw, recours boobu nag gars yi nekkatuñ foofu quoi. Moom bi mu ximmilikoo yëgut ni gars yi déposé nañ conseil constitutionnel. Léeg-léeg pour tardel la woon ak affaire yooyu, comprendre yëgut ni gars yi ñoom ña nga conseil constitutionnel, léegi moom ma nga ca recours ba, léegi bon na def recours am, amul problème. Mais gars yi ñu ngi déglu conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel nag ah moom la ñuy déglu.
Ah, kon ñëpp moom lañu nit ñi déglu.
Conseil constitutionnel nag li dossier yi bari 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 bari, benn dossier mooy dossier ba bi nga xam ne Sénégal gi yëpp a ngi koy déglu.
Ousmane.
Waaw, mooy dossier bi nga xamante ni moom la Sénégal yëpp di déglu. Ña doon dem di déposer ci dossier boobu la ñuy déglu. Am na ñoo xam ne dégluwuñu sax seen dossier, fu Ousmane toll la ñuy xëy di lijjanti. Dossier Ousmane Sonko moom mooy dossier bi nga xamante ne bi àddina bi moom la ñuy déglu, Sénégal moom la ñuy déglu, président Macky Sall moom lay xaar, waa APR moom la ñuy déglu. Yaa ngi dégg, réew mi yépp moom la ñuy déglu. Conseil constitutionnel na xam ni àddina yépp ñu ngi koy déglu, tax na xam ni nag kii dafa am lu kenn amut. Dafa am ñaari décision de justice, am ñu lànk ne duñu doxal li yoon wax. Loolu ma nga fa.
D'accord.
Loolu fa nekkit huissier constaté na ko. Te gis nga gars yi dañoo aay son yu nga Clédor li mu doon dugg di buuxanteeg yooyu yépp, gars yi di ko téye. Dossier bu ànd ak vidéo.
Preuve ah vidéo.
Waaw, pour wane ne dañ ñoo tere sax ñu dugg fii, te xool leen niñ ñu teree. Bañ yoree décision de justice di ko joxe ji ñële, xool leen niñ ñu teree ñu bañ a dugg. Loolu conseil constitutionnel mën na koo xool gëmm ko. Clédor di daw ñu koy bloqué nara dam mi xam.
Moo ko wax de. Nee
Tànc
Ah ah déet, loolu sooy bu loolu da nga ko xool.
dañoo nar a damm sama yax. Mais conseil moom droit lay àtte.
Waat droit lay àtte, moo tax droit bu àttee droit rek baax na, alhamdulilah.
Waaye ñoom fañ bëggoon a dugg dañu leen laajoon benn kayit bu ñu war a indi te amuñu woon kayit bi.
Non, kayit bi ñu war a indi yor nañ ko. Décision de justice boobu lañ leen laajoon, yor nañ seen décision.
Déedéet, ba jógee ci décision justice dañ ne ñu leen dem leen daaf.
Ñoom àgguñu de, ñoom àgguñu de,
Waaw.
Ñu jigee daaf ñëw bëgg a buru
Non, mais loolu war sa ñoom dañ sooy bu ñii dañoo yore seen kii ba ñu bañee ñu yegg seeg seen loolu, dañ ne leen du ngeen fi dugg di ñu ko jox.
ñoom àggut. Bu ñu àggoon kay lañ leen di wax loolu.
Maanaam mi ngi mel ni rek ba ñu yoree seen kii ba ñu wax ne rajo nañ Ousmane Sonko di ko wër te xam fi mu ne. Xam nga c'est que affaire yi nag dafa bari théâtre de.
Waaw, boobu daanu ñu doon bañ mu daanu moo tax contumace bi.
Ah, xam nga dafa am ñu théâtre da cee bari.
D'accord.
Waaw, loolu yëpp nag incha allahu rabbi conseil constitutionnel sénégalais yaa ngi koy ci xaar di déglu.
Waaw, kon le 28 daal dana càmbar.
Waaw, en tout cas daal nañ xam ni ñi ngi leen tuddee les sept sages.
Sage. Waaw.
Sénégalais yi nag ñi ngi ne tekk di leen déglu. Te it wax dëgg fa Yàlla man de am naa yaakaar lool ci ni li nga xamante ni bi moom lañ dëngoon dinañ ci dégg loo xamante am naa ci yaakaar, parce que daal man jàpp naa ni dernière ligne droite bi kenn musta xalaat Ousmane Sonko yegg si fi.
D'accord.
Loolu moom gars yi demoon nañ ba mujj gi liñ doon liggéey mooy fexe laa brouiller ba bu ko xalaat.
D'accord.
Pour te dire que ni gars yi pour te jéem la décourager, nga prenn saa ni nga xamante ni noonu toog ni di wax, am na ñoo xamante ne li may wax ni dañuy wax ne maa ngi remonter moral. Léegi nag ñu ne nañ damm moral waa ji. Waaw, par exemple dañuy yabal nit sax saa waa ji du bokk, ay kilifa yu mag laay waxal. Ma ah bon, kilifa yoo ngay waxal li nga bëgg a dégg rek lañ lay jox.
Dañu ñooñu dañ la utiliser pour nga dañ laa manipuler pour nga manipuler ma. Munoo ma manipuler man.
Yow.
Quand même, lu tax mu ma Ah non, dafa mel ni ku may informer, informé wu ma, c'est pour manipuler la.
Loolu du manipuler, da lay wax rek. Maanaam saa bu ci sonn Kii du bokk.
Waaw, non, saa du bokk. Xoolal, gis nga, damay nekk ak ay kilifa yoo xamante ni mais du bokk de. Ma ne ko ah bon, du bokk, ah c'est vrai, ok.
Waaw, ndax yow gëmun du bokk te mu wax la ko, te muy wax ak kilifa?
Dama xam ne kilifa yooyu muy waxal, kilifa yu nekk ci système la, ñooñu yoruñu justice, yoruñu nguur, yoruñu liy tax mu bokk ak lu tax mu bokk. Man bon, dépassé naa moom fi muy waxee quoi.
D'accord.
Xam nga, c'est que tey ay nit bu ñu lay woo di la jéem a wax ne am na ñu bari ñoo xamante ni façon boobu lañ peut-être saa yi am na ñoo xamante ni ñi leen non, duñu ay juge, duñu ay dara, duñu ay juge, duñu ay àttekat, duñu ko, mais dañ lay wax naan la bon saa waa ji loolu moom lu leer.
Te ñi la koy wax du ñu ay juge de, du ñu ay àttekat Te ñi la ko doon wax boo dee ñu doon wax naan Macky day bokk force.
Non, dañ cee xam dara.
Ñoo doon wax naan Abdoulaye Wade
Waaw, ñoo doon wax loolu, du ñoo la doon wax loolu, dañ la ah non, Macky trois, Macky day kii de, day laajte. Di xëy Macky ne du bokk ma, xam nga.
Ayca.